Le thé du bonheur ñoo leen ni may seen émission Xalass.
Écoute sur RFM.
Waxtu xalaas jot ci rajo Futurs Médias, ñuy am mbégte di ci ànd ak yéen ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, dellu di rafetlu ni ngeen di àndee ak programme yu rajo Futurs Médias, di ko teewloo seen émission xalaas fii ci RFM. Jaajëf Abdoulaye Diop ci machine bi, gërëm bu baax a baax Yacine Pouye mi ñu àndal ci digital bi, di nuyu sama waa ji passe partout di ànd ak moom ci xalaas. Passe, maa ngi leen nuyu bu baax.
L'homme fort de tous les temps, l'homme fort de Ngabou, l'homme fort le plus fort de sa génération, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di la nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, di ziar ñëpp ñu ñuy déglu ci waxtu bi, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom.
Ana ñoom Kaaru Fajar?
Kaaru Fajar jug nañ ca fajar. Waaw.
Ay ca nuyu sama waa ji Ababacar, xam naa ci kanam tuuti dana ñëw, dafa am lu ko téye ci suba si, mu nekk ci di ko lijjanti, mais su ma juumul ci kanam tuuti kon war naa ànd ak auditeurs yi ci dëggantaan. Ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Aba No Stress. Partenaires yi ñu gunge ci xalaas, ñoom it ñu leen di gërëm bu baax a baax, tàmbale ak li Aliou Ba jeexale, mu di téléphone bi di Infinix. Infinix di Smart 7 série la, am na Smart 7 plus, am na Smart 7 HD. Boo bëggee téléphone bu am batterie bu dëgër, mémoire bu yaatu, taamul Infinix Smart 7 yi, moo xam HD bi la, moo xam Smart 7 plus bi la. Batterie boo xamante ne ji dafa mën a yàgg, boo ko chargé da ngay dem ba fàtte, ndax mi ngi toll ci 6000 milliampères. Mais également bu fekkente ne da nga jënd téléphone Infinix ci série Smart yi, dinañ la may 4,5 giga de connexion ak 300 minutes d'appel. Mais également dafa dëgër, am doole, ndax puissance processeur bi octa-core la, ñeenti cœur, noonu laa ko mën a waxee pour ngeen xam ko. Maa ngi leen di wax ne leen Smart 7 plus bu Infinix bi kenn du moom, écran bu yaatu 6.6 pouces, caméra avant ak arrière, mais également réseau 4G ba 2G, mémoire bu yaatu 64 giga, mémoire ba dem ba ci li nga xamante ne ji moom moo di 66 giga, muy jël ñaari carte SIM ak carte mémoire, am na couleur yu bari te bokkul. Loolu mooy Smart 7 plus bi. Ku ci bëgg wala ku ci bëgg ay information wala nga bëgg ci commande lu bare bari, ñiy jënd téléphone di jaayaat, mën nañu woote ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Téléphone bu yéeme bu doy waar la Infinix indi, muy Smart 7 série la, am na Smart 7 plus, am na Smart 7 HD. Ba tey ci partenaires yi ñuy gunge ci xalaas te Ria ci la bokk, mu di le thé du bonheur, warga bu neex bu mucc ayib bi, boole hygiène ak qualité. Ñi amateuru ataaya jamono ji thé Ria la ñuy wër. Boutique bu ngeen dem ci réew mi mën ngeen ko faa fekk, yomb ba dee, 100 francs lay jar. Neex na xàmmee thé Ria, bu weesoo ni ñu ci bindee thé Ria en rouge ci arabe ak ci français, boîte bi dafa bleu ba noppi am lu weex. Thé Ria dafa neex a suukar, warga la boo xamante ne ji moo gaaw ci digestion, amul ay remontée gastrique wala mu lay indil ay problème mu estomac. Thé bu neex la muy thé Ria, le thé du bonheur ni ñu koy tuddee. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, borom gàmmu vite fait bi, ñu leen di gërëm bu baax a baax, di wéy di wax waa Sénégal ne lu ngeen soxla ci gàmmu vite fait bi établissement waa kër Serigne Touba Fall frère indi, mën ngeen koo fekk ci marché yi, ci boutique yi. Bu fekkente ne ay yoo dañ leen a sonal, dem leen wuti cuuraayu bant bi nga xam ne boo ko taalee yooyu abal la te dalay bàyyil xet gu neex. Nga am yaram buy metti wala yaram bu jàppul forme, essel frotté bi nga xam ne moo di vite fait ngir que xet gu neex ci kër yi. Am nañu cuuraayu vite fait, am nañu pâte dentifrice vite fait, crème wala crème pied, am nañu savon king anti acné wala aloe vera, briquet allume gaz yu efficace yu garantie ci marque vite fait, ba ci ay mouchoir de poche, lépp ci gamme bi la. 77 555 11 11, ma baamtu ko, 77 555 11 11 wala 77 806 15 19 mooy numéro bi établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Ñu jeexalee ak beneen partenaire, moo di Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Fu ngeen mën di nekk ci réew mi, soxla ay lunettes, bu leen jaaxleti, bu leen tiitati ci ay njëg lunette yu cher wala ay lunettes yu gaaw a yàqu wala lunettes yu du rafet. Loolu Optique Vision Plus Sénégal jëlee na ko fi. Dañoo indi ay lunettes yu rafet, ay lunettes yu baax ci marque yi gën a kawe, marque yi gën a mag, marque yi gën a mucc ayib, di leen ko jaay ci njëg yu yomb. Moo xam lunette médicale la, boo yoree sa ordonnance, demal ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, sa aajo dina faju. Seen numéro téléphone di 77 479 63 38 wala 33 821 54 57. Bu fekkente ne yéen a ngi Dakar, showroom bi mi ngi ci VDN bi. Ngeen dëkk ko ci banlieue bi, dem leen Kër Mbay Fall. Yéen ñi dëkk Thiès, am na boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk ci fi dend ak résidence Lat Dior. Mbour, ñi ngi ci Saly Carrefour. Am nañu Louga, am fii ci Touba ak fi nga xamante ne ji moo di ca Saint-Louis. Loolu Optique Vision Plus Sénégal indi. Ñi ñooy partenaires yi ñuy gunge ci xalaas. Ginnaaw bu ñu leen remercier bu baax a baax nag, léegi paas dañuy sóobu ci xalaas yi.
Yi ñu indil auditeurs yi tey.
Balaa ñuy sóobu ci waa Kaaru Fajar, Ndiaye. Suñu cas bi fi jàlloon démb, borom ñeenti doom yi fële ci hôpital principal. Te nga xamante ni daanaka facture bi nga fa bàyyi tolloon na ci ay presque 5 millions et quelques. Amaguñ ci benn réaction boo xam bu positif la. Ah, am nañ ci positif sax. Mais pas réaction boo xam ne xëy na mën na ko génnee ci xat-xat yooyu. En tout cas, ki nga xam te ne moom mooy madame le ministre Fatou Diané. Démb rentré naa en contact ak moom. Soumettre naa ko cas bi. Ba mu laaj ma numéro waa ji. Ni ma service social dañ fa dem, dañ ko woo léegi, jëm ko rencontrer et tout. Effectivement, am na ñu mu jox numéro waa ji, ñooñu woo nañ ko. Laaj nañ ko ba joxoon nañ ko rendez-vous démb. Waa ji ñëwaatoon na pour daje ñu hôpital principal. Mais xaar na leen, mais gisu leen. Donc ñooñu waat nañ ko ni ko en tout cas na dem ba ñoom après luñ ci kii dinañ ko contacter waat. Bon, d'ailleurs loolu rek, bon, benn pas la. Donc ñu ñaan leen nag ñu gën cee farlu, di remercier aussi madame le ministre ci disponibilité bi mu am ak couverture ba nga xamante ni bi ñu ko soumettre, automatiquement daf ko jël, mu mettre leen en rapport ba ñooñu contacter ko pour jéem a xool daal nuñ ko taxawoo.
Def na lu rafet.
Waaw.
Docteur Fatou Diané Guèye.
Ma ngoog.
Mooy ministre de la femme, de la famille, de la protection des enfants. Def na lu rafet. Gis nga paas. Ay njiit cim réew dañ leen di soxla ci situation yu mel nii. Li ma leer mooy même li mu bëgg buñ ko defalul journée démb moom, teggil nañ ko coona. Li gën a neex ci àdduna mooy nga nekk ci problème, xam ne wéetoo ca.
Surtout.
Am problème mu faju nag, Yàllaa ko moom.
Waa ji li
Mais def nañu rafet. Ñu leen di ñaan nag yéene ji ñu am ak yitte jiñ ci am, ba tax ñu fas yéenee dem hôpital principal, waaju fa nekk am fa ñeenti doom, soxnaam mucc fa. Déjà boo dee ministre de la femme, femme nga fa ci problème. Protection des enfants, ñeenti xale yu juddu di ay seex soxla taxawaay, fa la protection tàmbali. Yow ngay ministre de la république nekk ci réew mi, am mat ak mbaax gu toll ne fas yéene leen a jàppale. Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Et puis di ñaan nag mboolem kuy kilifa ci réew mi ñu dénk la cër. Lu mel noonu buñ ci tolloo te yow nga war caa intervenir te man cee intervenir. Ça peut être ci côté justice, mën na nekk côté affaires étrangères, mën na nekk Côté social, fu mu ci mënti doon nga jàpp ci.
côté social. Sérieusement.
Nañ ci góorgóorlu taxawu ko, di ko ci remercier bu baax a baax nag.
Dañ koy wax parce que même fekkente ne devoir am la. Mais disponibilité bi, man dama ko message, même pas 30 secondes mu tontu ma, ma soumettre ko cas bi, mu laaj ma numéro waa ji. Et puis bi ma woowee waa ji, effectivement nee na ma am na ku ma woo ne ma ministre moo ko yebal et tout. Donc disponibilité boobu rek.
Non.
C'est à saluer.
Moom nag jàmbaar la parce que bari na yu may dégg ñu ne mi ngi koy def. Bon, comme nag nekkuñu ci communication wala ñuy toog di ko kiyal. Mais li ma la mën a wax daal te seede ko fii te teg ko sama aqulay taala, mooy bari na yu may dégg ñu ne mi ngi koy def, moom ak i naataango, mais comme moom lañ tudd, moom laay wax. Moom lu jar a remercier la.
Jeex na.
Fu ñu jëm feneen.
Yaa ngi doon laajte sànq waa Kaaru Fajar. Ndiaye, il faut ñu def benn assise ci insécurité bi ne ci dëkk bi, Ndiaye.
Est-ce que doo bàyyi bañ pare dialogue politique ba pare?
Waaw, non, dialogue politique bu sécurité amul, dialogue politique mënul am.
Les gars yi taluñu lool de.
Non, dama lay wax, bu fekkente ne sécurité amul, dialogue politique mënut a am. Parce que fekkente ne léegi nit ñi mëntuñoo yeewu maanaam ci jàmm, dem liggéey ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, y a problème. Yaa ngi doon wax temps le problème mu cag-cag yi ñuy yóbbu nit yeeg yooyu noonu, mais les motos aussi, waxuñu ñëpp nag quoi, sérieusement, mais daf ci am ñoo xamante ne nag moto yi dañ ko utiliser uniquement pour agression. Léegi léegi bi ma yeewoo fajar di xëy si, am ku ma woo, benn moto yëpp trois personnes ñu nekk diggante Kappa jëm yoonu Caaroy bi di agressé dem rek. Trois personnes yo seen arme, dañ lay romb taxaw, nangu li nga nga ba ñu gën a jaasi.
Te jigéen ñi la ñuy gën a ciblé.
Waaw, léegi léegi fan la nit ñi jëm? Kenn amatul droit yeewu dem liggéey. Léegi nag yooyu da nga koy wax nii, après ñu wax ko ci rajo yi, bon, après ça passe, suba mu amaat nga waxaat ko, da ngay dem bu mujj gi répétition lay nekk.
Ndax xam nga ne police ak gendarmerie ñi ngi wéy di jàpp rek.
Bu baax, bu baax.
Xëy na li ñuy jàpp duñ ko siiwal, xëy na li ñuy jàpp duñ ko siiwal, ñi ñuy agressé ñooy siiwal. Et puis àdduna bindee noonu. Mais ñu leen di ñaan ñoom police, muy force de défense et de sécurité yi, nañ ci gën a góorgóorlu, parce que nit ki amul lu dul liggéey, fa la teraangam nekk. Donc dañ ko war a garantir sécurité boo xam ne dina ko xëy mën di def heure bu ko neex, wàcc heure bu ko neex, ñibbi këram heure bu ko neex. Mais metti na trop li nga wax moom dëgg la. Léegi nag leneen lu ma ci wala ñu déglu agression ba pare.
Déglu.
Ay ca.
Am trois personnes yu yéeg ci benn genre Tmax la xaw ma, je ne sais pas. Ñu ngi aw route Yaraax bi, jóge booru Kappa wuti la wutali rond point Sipsi.
Xam naa côté Thiaroye, destination bi Thiaroye dem Tëngéej la. Bu ñu la dàbbee daal, dañuy wekki sa saak, boo bañee nu gënal la jaas yi, jël sa saak, continuer dem. Def nañu ko deux personnes. Benn bi ñu ngi ko defee ci benn service bu ñuy wax Siba. Dans 100 mètres ñu defaat ko beneen boy ci sunu kanam, mu yor benn vélo. Dañu lay dab, nangu li nga yor. Boo yoree saak ñu dagg ko, boo yoree caméra ñu dagg ko, yor téléphone ñu nangu ko, continuer dem. Loolu nag bu continuer, vraiment réew mi nekkul en sécurité fi mu nekk nii. Parce que tamit vraiment aussi tamit mënuñu tout le temps ñit ñi à 4 heures, 5 heures la ñuy jóg di doxi seeni soxla, ñi di xëy gaddu seeni saak, mënul ñàkk. Kon bu ci loolu amee, vraiment aussi tamit jar na saafara quoi, ñu teel a alerter gars yi. Bon, comme ça ngeen dimbali ñu.
Dégg nga, Mohamed.
Leneen li may wax mooy, généralement ñi jël ay moto di ci agressé, du doon seen moto yu bopp wala moto yoo xam ne ci seen tur la nekk.
Wala ñu sàcc ko sax.
Moo tax moto bu ñu sàcc, li boromam war a njëkk a def mooy dem Déclaré ko.
déclaré.
Dina tax bu ñu gisee moto bi mën koo teel a téye ba ki ko sàcc du ci def na ko, parce que moto moom doo ko dawal ci biir kër yi, ci biti nga koy daal jàllale. Tali bi nga koy jaarale. Ala kulli haal di nga dajeek ay takk der. Bu ñu xamee ne moto bi moto bu ñu sàcc la, ko déclaré woon nañ ko, dina teel a freiné yu mel nii.
Mais Ndiaye, Jakarta yi nekk Dakar dañoo niroo.
Waaw, mais am nañu këyit. Ah, am nañu këyit, am nañu numéro.
Jakarta yu bëri amul numéro.
Waaw, mais mais am nañuy këyit.
Il faut Il faut ñu def benn raxas. Xam nga raxas. Raxas xam mooy lan? Mooy maanaam d'abord ku ñu gis moto ñetti ponkal ne ci, surtout guddi wala fajar, nañ la arrêté. Nel benn moto di daw, ñaar nit ne ci benn moto, yeneen ñaar supporté moto ci ginnaaw teg ko tànk, nañ leen arrêté.
Mais xam nga fa ñuy agressé, takk der du fa am. Am na sama benn jigéen boo xam ne ci koor gi.
Waaw.
Biir koor gi lañ ko agressé biir Yoff. Xam nga biir Yoff moom amul jalonnement.
Moo tax dem fu ma fekkee agression démb.
Waaw.
Bon, fekkee ma ko, mais dama ñëw juste après agression bi. Rond point Maris li mu def bëccëg de bëccëg. Fi ma taxaw naan ka fi waa ji mi ngi expliqué ki ko doon agressé ci ak moto bi ci rond point Maris bëccëg ndar kam agressé tiitatuñu léegi.
Maris moom ku amoon jom doo fa agressé. Du fa la ñu toppe woon waa ji bëggoon a jël xaalisu daam ci banque ba.
Ca Senelec Waaw.
Ñu dem.
Li ñu doon waxtaanee fii encore keroog ci mbirum ñooñu di la woo naan lay objet d'art ak yooyu noonu. Ay concombre ak yooyu. Ndekete loolu dafa dem ba au plus haut sommet. Waaw, kii di wax ni diplomate la. Bon, dama dindi dëkk bi mu nekk, tur yi ak boobu dama xaw a changé voix bi quoi. Diplomate la. Am koo xamante ni daf ko contacter. Xam naa ni comme xam nga Twitter fa la ponkal di daje. Ponkal yi ku nekk am nga compte Twitter, sa profil, sa kii et tout. Mu dem jël ay information am. Xam na ne am na link ak doomu président Guinée équatoriale bi. Mu message ko ak numéro Guinée équatoriale, présenté wu comme doom ji quoi.
Comme
Comme doomu président Guinée équatoriale. Di waxtaan ak kii nga xam te ne diplomate sénégalaise la quoi. Nekk ci dëkku sous région yi. Bu dugg ak moom nag ci affaire yooyu.
Affaire tableau d'art.
Mais moom concombre la dugg ak moom. Concombre de mer. Yaay ndekete. Réew mi ñii di.
Mais moom Sénégal la nekk bi li muy def, ki ko def sénégalais la.
Déedéet, ki ko dugal ci dil bi.
Waaw.
Après numéro Cameroun la ko jox. Ah non, Bénin 229 mooy sa dëkk bi waa borom axe de la mort bi.
Carrefour de la mort.
Léegi nag, man li ma seetlu mooy bi loolu jàllee, maanaam même fait yi dafay am, mais pas ci continu quoi. Yi ay oto lay doon wala yi ay ONG, mais dañoo dem ba ci préfecture yi, ci préfet yeeg sous préfet yi fii Sénégal. Lu leer laa la wax. Am na ci ku nekk ci boor yi, nee na ma nag bu ma wax dëkk bi mu nekk. Mais dóor nañ ko ci 6 millions. Ci ay mbirum dugal ko ci ay ONG, boole kook ne ko dañ lay boole ak ambassade France, xaw ma Italie la wax daal. Am ku mu fay jokkoowal, ñu jox ko mail boo xam te ni day jàpp ne mail ambassade bi la, parce que da koo vérifier mu nekk aux normes, nekkate lépp ay dóor la. Président ak ay oto ne ko dañ la koy offrir, yaay fay nangam ak nangam ak nangam, am ku nekk États-Unis, am ku nekk fële, yóbbul nañ ko 6 million.
Te jotul dara.
Mu ne ma nag lii ma lay wax nii, kenn yëgu ko, mais dama la koy wax effectivement pour dëggal li ngeen doon wax noonu waaw.
Waaw, ñu nañuy alerter rek.
Ah. Duñ ci jóg.
Ñu déglu diplomate bi.
Ñu dem.
J'ai été victime de ça, mais la personne s'est fait passer comme moom mooy Théodore kii doomu Obiang Nguema, vice-président kii nu mu tudd Guinée équatoriale. Mais comme dañuy daan wax, daf ma yónnee ay message kii mu xam ne que je suis diplomate. Après mu bëgg a jaar sama kaw daal di ma wax ay concombre kii. Bu ma déglu femme bi lu mu wax, c'était la même chose, parce que man il m'a mis en rapport avec kenn ku tudd Ousmane ku nekk Cameroun pa boobu. Après mu boole ma ak keneen neen kooku benn xaritam australien, kooku moo soxla ku Poudre concombre bi mu may wax waaw que ils ont besoin de ay 1500 kilos, que kilo bi moom, kilo bi dafa cher léegi, que mu kee mun na ko jëndaat ay 2000 xaw ma ay quelques dollars, euros. Léegi man je pourrais l'acheter à 300 et quelques. Donc affaire am daal mooy loolu. Dinaa la yónnee capture d'écran yëpp nga gis, peut-être boo ko gisee di nga mën a def. Man je me dis c'est la même situation parce que Ousmane bi après il m'appelait et puis man j'ai reconnu la voix parce que j'ai fait des samay études, am na fu mu yóbbu. Ku ma daan woo ki ku nekk ki Guinée équatoriale, c'était la même personne moo ma daan woo avec le numéro camerounais qui se faisait passer pour pas Ousmane, ku mu daan wax Sa Majesté Ousmane. Après keneen ki aussi ku mu daan wax xaritam australien bi, c'était toujours lui moom en fait moom mooy woo, il se fait passer pour ñee. Et man j'ai compris son jeu, j'ai joué avec lui nekk ba après ba mu wax ma waaw léegi daañu def lépp, léegi di da nga war a yónnee pour transport bi, ñu dépêcher la affaire bi yóbbu ko xaw ma Douala, après nga wax ñu fooy nekk, fekkee dañ la koy indi. Man leen man présentement nekkuma, dama voyager, donc avec mon voyage je ne peux pas me permettre de recevoir yenn quantité yi. Mun naa ma noo foo mënti nekk moom comme dafa am jetam privé, mën naa la fekk foofu mu récupérer les 1500 kilos de concombre de mer bi, après mu dem. Ma ni que pour le moment dama dem, dama am sama nièce kuy marié, je suis parti pour ça et j'ai pas la tête à ça. Bu ñu commencé waa da nga yónnee ay 300 euros, bu ñu defee seen calcul naan à peu près ay dina nekk ay 300 euros wala yow, sinon mun naa leen jox sax sama numéro compte bancaire, comme ça kee viral ma xaalis. Ma ni que non, pour le moment transaction yooyu bugguma ci dugg, je veux finir d'abord sama mariage bu ma concentré ba ma pare. Une fois que j'aurai fini avec ça, je pourrais m'engager à autre chose, mais pour le moment nekkuma ci business bi. Mun naa noo xaalis la lay jox parce que tu auras xaw ma ñaata millions de dollars xaw ma euro. Ci Twitter la ma ajouté parce que foofu la gisee sama profil ak yëpp détail.
Est-ce que xam nga Mohamed, ça fait parce que plus de 10 ans ñuy def ay émissions faits divers, mais ñiy wax ci faits divers yëpp, est-ce que xam nga ñi waxul te ñu nekk ci obligation de réserve ñoo ëpp. Ñu leen di bëgg a rey de. Ñi nga xam ne maanaam dañ leen di dóor te mun ñoo wax.
Mënuñoo wax.
Laa ilaaha illa, yenn saa yi am ñu la woo sous-marin, mais bu ñu la expliqué ba bàyyi, dafa am loo wax moo ñu tënk ba mun ñoo wax, mais bu ñu la waxee saa yi da nga jàpp sa bopp.
Xam nga lii nii loo ci war a njëkk a jànge mooy moytu ñëpp la war.
Waaw.
Gis nga ki ñuy nax dépendrul ci mu muy sëriñ, dépendrul ci muy xale, dépendrul ci muy mag, dépendrul ci mu jàng, dépendrul ci mu ñàkk a jàng. Confiance.
Waay.
Confiance passe pour nga takk jabar wala pour nga dem sëyal góor sax, confiance a koy lal. Donc nit ki moom pour ñu yàq confiance am dafa yomb. Maanaam ay kii dafa jàng ak nu mën a jàngee ba am yenn niveau yi, nu mën a amee xam-xam bi, nu mën a nekkee tel, nu mën a nekkee tel, ñu di ko nax.
Ñu koy nax.
Parce que confiance la. Li la ci mën a dimbale nag mooy ñuy moytu.
Prudence.
Ñuy moytu. Gis nga nit dana ñëw wax la loo xamante ne ji yow da nga naan lii mënul doon lu dul dëgg. Parce que fañ koy jaar la, yiñ lay wax la, preuve yi ñu lay tegal la, dañ lay tegal la tegal la tegal tegal ba yow doo sax am xel ñaar ci ndax kii wax na dëgg, wax na dëgg. Fekk moom li ko tax a jóg mooy finalité am, mooy seet nu mu la naxee, fu mu mën a jaar ba nax la da koy def.
Kese.
Yow mi nga xam ne nag buy gis nga nit bu dee ñëw ci yow nga jàpp ne kii damay nax, du la mës a nax.
Maanaam ni ngay def sax chaque jour di xëy di moytu, moom noonu lay xëyee chaque jour di wut pexe itam yu mu dindee moytu bi.
Moo tax nag nañuy moytu rek. Ñu nax la wala ñu triande la wala ñu escroquer la. Fii bari na fi boromi alal yoo xam ne nit jaay na leen terrain ba pare tëdd ci xaalis ba jotuñu kër, jotuñu terrain. Te Boromi tuur lañu, am nañu dugg ak génn, am na ñuy lijjanti, boromu njàng lañu, mais terewul abus de confiance am na.
Luñ ci mën.
Abus de confiance mi ngi tàppalee ci gis nit sëy ak moom, moo xam ngay góor di jigéen, nga jël sa confiance yëpp wékk ko ba dem sëyal ko, baa nga jël sa confiance yëpp wékk ci moom ba takk ko, abus de confiance am, sëy ba continué wul. Yooyu yëpp ay xeetu abus de confiance moo tax nañuy moytu rek.
Abus de confiance, est-ce que Ndiaye bokk na ci ngay waaj a takk jabar par exemple, nga gis ko mu nekk ku artificiel, après nga takk ko mu wan la vrai jëmmam, loolu abus de confiance la wala lan la?
Faux usage de faux la loolu.
Par exemple nga xam ne ci ndoxaan mi dafay teg ay ay cheveux naturel, day def ay fond de teint, def ay wee yu gudd yooyu, affaire yooyu noonu.
Faux usage de faux la kay. Waaw non, man kay Man kay wax naa la délit bi.
Masque.
Bi lay wax naa la délit bi.
Bu bëccëg bi day xees, guddi gi mu ñuul.
Faux usage de faux la.
Léegi loolu lu ci yoon wax?
Ah, est-ce que doo woo ay ñoom maître?
Maître Anta.
Waaw, ñu wax la lu ci yoon
Naa ko woo après parce que loolu fa mu lijjanti ko.
Faux usage de Ah.
Dama ci am benn cas. Waaw, dama ci am benn cas.
Ah mais xam nga nag loolu mooy erreur bi. Xam nga buñ fekkente ne booy takk jabar wala ngay wut jëkkër, da nga koy teg ci physique am.
Waa déet Njaay.
Non, bàyyi ma eggale.
Eggale.
Boo ko tegee ci physique bi, yaa ngi courir risque bu rëy.
Waaw.
Ndax lam la woon mën naa bañ a nekk ci moom, ça c'est un.
Waaw.
C'est bu moo gën a terre à terre.
Waaw.
Bu feebaree, physique ba romb ko.
Waaw.
Bu ko Yàlla na nattoo nattu, physique ba romb jóge fa.
Waaw.
Muy góor di jigéen.
Waaw.
Bu màggetee, physique ba romb ko.
Waaw.
Muy góor di jigéen. Donc booy wut jëkkër wala ngay wut jabar, doo ko def critère principal.
Oustaz, yàgg naa d'accord ak yow, bi yoon d'accord ma ak yow.
Am nga ci droit.
Bi yoon moom saay. Bi yoon moom wax dëgg Yàlla d'accord ma ak yow.
Am nga ci droit.
Sa waay. Takkum jabar moom. Taar da caa jiitu.
Lan?
Taar.
Ah.
Ak yeneen. Wuy ma.
Waaw.
Ma laaj la. Dëmm am na wala amul?
Est-ce que doo ko laaj ñi mës? Est-ce que doo ko laaj ñi mës? Nee na laaj ko Ndoye Bane, moom xam na ci dara.
Man de wax dëgg neex Yàlla. Ñi ma woo démb de, saa ba ma dégloo ba pare, man damaa yeewu ne man sama xel mi ne dëmm am na, xel mi ne dëmm amul. Waa ji wax na ñaari yoon, ñaari fee yu mu dund. Moom nee na dëmm am na. Indaal naa ñaar ñoo xam ne dund nañ ko ñoom. Kii wax na lu mu dund ci benn dëkk ci lu gàtt, wax na lu mu dund aussi ak benn xale bu jigéen ci lu gàtt, ma boole ñaari.
Waaw, léegi avant ngay ñëw ci ñaari, dama laa bëgg a laaj.
Waaw.
Lu tax fan yii yëpp nga nekk ci ñoom?
Ah déet, damaa wax démb. Abaa toog fi waroon na ko fekkee. Mu ne ku mu jàpp dee nga. Am na ñu mu jàpp ñu ngi dund, ñooy wax seen bopp.
Ñu déglu.
Déglu waa ji.
Ma de sa waay, am na benn waay boo xam ne dañ koy tooñ. Seen waa kër dëkk la sax, di moins dëkk boo xamante ni si ñëpp la ñuy tooñ. Ma demoon fa dépannage, dem monter parabole ba pare di wàcc. Bi ma demee bay wàcc noonu, baras ci kaw zinc bi. Zinc bi daf ma doon rendi. Bu ma daanoo noonu, bu ma daanoo ci suuf, sama tànk bi yëpp dagg. Gis naa moom mu dem si maire bi di wax ak moom. Bu may gunge, ma ne ko mais seen dëkk bi dafa ñàng de, dëgg naa dañ leen di tooñ. Moom mu ne ma man moom si la bokk. Mu ne man mii dëmm la directement. Sànq bi ngay daan noonu, sama yaay moo la doon daaneel. Ma ne ah, mu ne waaw, dama tiit ba maanaam est-ce que saw ma sama tubéy, sama yaay moo la daaneel. Wallaay moo tax dem naa di wax ak moom. Xale bu jigéen bi moom mu ngi sëy fii. Avant muy sëy dañu daan ànd. Ñu nekk dem sama benn néegu copain, mu ne mën naa gëmm. Moo gëmmee mu yéeg sama kaw. Xam nga rek mbiru góor Yàlla. Ñu nekk ci affaire yi, nekk ci affaire, mun ma gëmmal. Ma gëmm, bu ma gëmmee toog benn instant mu ma mel dañ ne ma xippil. Mais bu ma xippee, lu ñuul li nekk ci bët yi moo dem. Tout blanc. Tiit bi ma tiit, sama lépp a dellu. Ma koy woo di ko woo ba mu ne xefet de changé baat, baat bi xaw a diis, lan la? Non, jour boobu dama yaakaar ne sama addina foofu la yem. Lan la? Luy def nii? Tëddal laa wax. Ma ne ko booy, man damay jóg. Mu ne instant boobu mu mel ni dañ ma sotti galaas laa wax nii. Man ak moom ma jóg, ma laaj ko yow lii lan la? Comprendre? Mun lii daf may dikkal. Su ma dikkalee da mën naa sax lekk nit. Directement laa wax nii. Mu ngi fii si dëkk bi. Après si laa fa jógee dem si benn sëriñ, waxante ak moom, mu kiyal ma ne ma yow am na ndaw soo nekk lool, affaire demee noonu, am na lu mu jël ci yow sax. Fan yooyu après feebar naa. Chaque jour ñu daje, chaque jour ñu daje. Mu ngi fii si dëkk bi, affaire yi am na de sama wax.
Loolu benn témoignage la.
Waaw.
Jox ma beneen bañ pare ma wax la.
Ma jox la ko. Kii doomam lay expliquer, c'est-à-dire Ndiaye kii foog nga déglu ko bu baax nag. Dafa jóge Dakar dem benn dëkk. Moom soxnaam am fu ñu luyee. Moom moo fekk ci soxna si. Am na ku ñu dëkkal ci kër ga. Ñu ne leen kii kër gi booy boo ngeen tuxu fi. Parce que kii ngeen dëkkal dañ koy tooñ. Moom mu ne bon, xam nga affaire boy town yooyu quoi. Mu ne non non, kii bàyyi noonu. Mais soxna si tere woon na ay doomam pour ñu fréquenter kooku wala ñu lekk ay lekkam. Ba waa ji benn jour mu ñëw indi ay bonbon jox ko kenn ci doom yi, koo xam moo gën a féetee xale. Njaay bi ko kooku lekkee, laaj ma lan moo ko dal.
Lan moo ko dal?
Waa ji neen day seetlu ne doom ji par chaque minuit da koy yeew na ko dama bëgg dem ginnaaw kër. Mais xam nga la moo doy waar, xale buy dem ginnaaw kër. Ci li waa ji wax. Ci gémmiñ gi lay génn. Fa muy demee ginnaaw ko neen dafay saw poto sàmbur ba mu fees dell. Ba biñ koy yóbbu di ko tegtal ba fuñ koy fajee, dina expliquer lépp.
Booy li nga garaaw na de.
Expliquer na ba expliquer fa ñu mujjee ak waa ji ba ni waa ji génnee kër gi.
Mooy ki joxoon kooku bonbon.
Dëmm am na.
Ñu déglu.
Déglu.
Man loolu man gis naa ko de, man di de Dakar, Dakar laa jógee. Ñëw si benn département, suma jabar ci département boobu la dëkk. Ma tox su woon fa nag, mais dama ànd ak samay doom. Mais ji nga si kër gu ñu luyee woon noonu, dañ fa fekk benn waay. Waa ji si dëkk ba la dëkk. Sama jabar xam na ko, xam na ñoom ne ñoom affaire boobu la ñu. Loolu ngay laajte noonu, dëmm boobu moom xam ne ne ñooñu loolu la ñu. Bu ñu fanaanee yeewu, sama jabar gis waa ji, daf ma ne de Baye Fall dañoo war a génn kër gi. Man ko tax mi ne ma parce que waa ji ñii nangam nangam nangam. Mais man comme que yooyu góob ma ko woon, Affaire yooyu man ko daal, comme moom dafa nekk si bâtiment bi, ñu nekk si bâtiment bi, nañ seq gum ak moom rek li nga xam ne rek moom mooy salaam maaleykum maaleykum salaam jusqu'à nouvel ordre. Dama ne defuñu un mois 15 jours si biir kër gi, waa ji démontré boppam, parce que sama ñaari doom yi ay doom yi jëli, mais ay xale la ñu woon. Kii dafa amoon ay 4 ans, kii am ay 2 ans et demi yu mel noonu. Comme que ku mag yaay da ko xëbaloo nekk kii lu mu la jox moom mooy gën a comprendre que ndaw quoi. Yaay da ko xëbaloo nekk kii lu mu la jox rek, boo xoolee rek dinaa la ñëf ak yu mel noonu. Waaye benn jour daal, ay côté timis nii rek, nekk si digg kër gi, ñun ñaari xale yaa ngi toog noonu du fo. Waa ji chauffeur la, si benn boulangerie la nekkoon, chauffeur la quoi. Wàcc rek indi ay xaw ma ay xeeru Tuuba la xaw ma, jox xale yi ki nekk benn. Mais ku ndaw ki xam nga comme que moom xamul dara, mu lekk bosom. Mais ku mag ki moom dafa indi bosom jox ko yaay ji, nekk diw moo ñu ko jox. Mu laajte, mu ne ko mu ngi fay si biti, mu woo ko, fekk moom lekk na bosom. Mais après ñu toog ay quelques une semaine nii rek, xale bi saa waay. Mais Yàlla suturaal ñu si nekk ak moom, nekk si kër gi, mun ñoo dem hôpital. Mu mel na nag dañoo tëj si kër gi de, mun ñoo dem hôpital, mënuñoo dem seeti sëriñ. Xale bi di dépérir, di dépérir, maanaam di jeex, di ras. Guddi gi nii, heure bu mu nee papa dama bëgg a dem douche rek, su ma xoolee sama montre rek damay gis ni minuit jot na. Heure bu ma nee dama bëgg dem douche rek parce que minuit jot na. Te léegi yow soo ko tegee si porte chambre, parce que xam nga ay 2 ans et demi la am, si porte chambre la daan toog. Boo ko tegee si porte chambre bi, li mu war génne comme douche, si gémmiñ gi la koy génne, mais porte chambre bi da koy saw ba mu fees del. Ba benn jour daal la ma Yàlla baax rek, ma yem si benn góor nii rek, mu laaj ma waa kii lii nu mu demee nii, ma expliqué ko rek. Mu am benn village bu ma tegtal ne ma demoon foofu nga seeti sëriñ nangam. Ma dem seeti sëriñ nangam boobu, expliqué ko. Sëriñ boobu xam na waa ji, ne ma laa yow loolu sa jabar wax dëgg la, yéen da ngeen waroon toxul kër gi. Ma non, man yéegoo ma ko. Mu am benn sunguf bu ma jox, benn poudre la, ne ma léegi yow comme que maamu xale bi mi ngi ca kër ga, da ngay ànd ak moom ba ca kër ga, nga jëli nga xóoyal ko si ndox, nga def si suukar tax dafa weex, nga jox ko xale bu mu naan. Du kenn lekk la rek dina ko génne. Te effectivement bu ñuy defee noonu, bu ñuy dëppee ñëw dellu ba kër ga, ma expliqué maamu xale bi nekk kat fañ demoon lii la ñu waa ji jox, neen def ko si kaas, def ko si ndox ak suukar, jox ko mu naan. Mère bi dem indi benn plate, ñu def ko ni indi plate teg ko. Ñi nga xale bu mu naanee affaire bi dafa xuli bët rek, bu mu ne gokk rek, benn pat, maanaam benn bul moo génn, bulu pat nekk lu dóomu taal ni tap si kaw plate, parce que sampee sa loxo nii, boo xëccee day taaweeku. Ma joxaat xale bu mu naan, mii def noonu, def noonu ba affaire xam naa dafa set yaramam, parce que génnatul dara. Ma fab ko di dem moom kër ga quoi. Mais ñu ngi fu ma ko fabee tekk ni sama mbagg, il faisait ay 13 heures, 13 heures et demi de, ba le lendemain ay 10 heures si suba si la xale bi soog a yeewu. Ñu boole maag beneen waa ji baax ju nekkoon si marché bi, waa ji borom xam-xam li nii, sëriñ la quoi. Ma demoon foofu noonu expliqué waa ji, waa ji ne ma naa la moom tamit xam na waa ji. Bu ma ko expliqué waa ji daf ma ne laay wax nga dëgg de, ma ko sa ni ma sa jabar wax nga dëgg de. Mu am benn cuuraay bu ma may, mi ne ma da ngay bàyyi nag ba mu nekk ci kër gi, nga boyal fu nu rek teg ko si digg kër gi, def ko si, dina la xajal kër. Ma ne sama soxna léegi yow da ngay boyal ànd bi rek nga suul ko, bu ñëwee rek nga teg ko si digg kër gi. Ay 6 heures moom, par 6 heures rek la daan ñëw si kër gi. 6 heures jot rek mu dugg si rek, mën a ndaw si jël ànd bi teg ko si digg kër gi, mu teg ko si digg kër gi, ma jël ci nekk xëpp dem toog sama bâtiment, jàkkaarloo bâtiment am. Di nga bu saxaar si jollee, waaye dafa ne tel gën a taxaw xool bâtiment bi, moo xool ko, mu xool mu daal duggaat gàddu saagam ak matelas, matelas mer gàddu yooyu la quoi. Boobu la génn si kër ga ba léegi. Te chaque jour man ak moom ba fi ma toog nii, chaque jour damay tase ak moom. Mais heure bii ñëw may ñëw, su ma gisee day traversé beneen sens bi, kenn ñoo bokk sens bi ñuy dox, man ak moom mii ñëw may ñëw, su may séen rek di traversé beneen sens bu ne dëmm amul, man góob ma ko woon de. Mais keroog bu ñu naree woon naa su sama doom bi.
Gis nga Mohamed, boo nekkee ci xat-xat ba génn ci, maanaam da ngay firi quoi. Waaw. Di nag ah man.
Yàlla nañu Yàlla sàmm rek.
Xam man damaa blende woon.
Yàlla nañu Yàlla sàmm rek.
Amiin.
Am lu bari lu ma xalaat loo xam ne mënuma koo wax.
Ah, waxal rek Ndiaye.
Noo ëpp naa wax, du lépp la ñuy wax ci rajo. Bu ñu tëjee micro yi dinaa wax li ma xalaat.
Non, waa Ndiaye dem Ndiaye, non Ndiaye, waxal rek.
Déedéet, ëpp naa wax, mais li ma la mën a wax daal mooy dañuy bàyyi di jox lekk doomu jàmbur.
Waaw. Surtout.
Ndogal dafa gaaw. Nañuy bàyyi di jox lekk doomu jàmbur. Nañuy bàyyi rëy ay wax. Ay temps yi da ngaa pataak. Gis naa fi nit koo xamante ne ji oto la yor, ñu di ko coow, muy dem dëkk ba këpp ak oto ba.
Ba deewul.
Faatu kay la def. Wax en fait nit doo def lu nekk sa xel rek nga wax ko. Nit da ngay xam retenu. Nañu bàyyi di jox lekk doomu jàmbur.
Ak di tàpp nit.
Foofu daal ku la tàpp moom fayul.
Ak di tàpp nit.
Ma ne ku la tàpp fayul.
Fekk la nga taxaw ñu tàpp la.
Ku la tàpp fayul.
Yooyu.
Fii laa la koy wax. Ku la tàpp fayul.
Man ku ma tàpp dama lay pes.
Non, fam la dóor nga koy dóor.
Ah, signe la.
Ah, boo ko pesee mu dem ngambi di met yow mi la ñuy tàpp.
Ba tey.
Allo président.
Boo daal defal naa ko Ndiaye.
Heure bi
Yow Ndiaye tam yéen mënoo dese 3 minutes bëgg taxañ suñu temps bi noonu.
Waaye léegi loo bëggoon wax?
77 150 17 17. Li ma doon wax noonu sànq ci affaire faux maquillage yeeg faux ongle yeeg faux cils yi. Loolu escroquerie au mariage la. Nekkate Marie-Louise defoon na ci benn interview ak Maître Anta. Loolu c'est puni par la loi hein. Nañu naturel te bàyyi li ñuy def. Ñun diwuwuñu, poudre wuñu, defuñu dara, ñoo ngi nii. Ku ñu bëgg ci ñaaw nga ñu bëggee wala ci jantal. Bon, peut-être que xaw nañoo jantal sax quoi, effectivement, mais.
Xam nga man li ma metti mooy da ngaa wax laata may tontu Yacine Pouye ne eh.
Léegi Mohamed.
Xam nga Yacine ak Modou Sylla moom dañ laa xam.
Bu baax.
Waaw, lu ñu wax ci yow rek dëgg la.
Modou Sylla moo mën naa ko présenté.
Waaw, ay ca.
Parce que yow sa koñ di nga day am problème ndox.
Waaw.
Liggéeykat la. Waaw, mi ngi liggéey seen eau, mais ku jàmbaar la.
Maxtu.
Sama xarit la.
Martu.
Waaw, léegi non, du marto de, non, sama xarit la, sama boy la en fait.
Waaye waxuma ah.
Sama kanam la évolué.
Dama ko weddi.
Waaw, sama boy la, man maa ko doon may ay paas.
Ba tey yëpp.
Dem na ba léegi am na oto, pour mu yëg ci problème la.
Waaw.
Te maa ko doon may paas kat. Léegi Ndiaye.
Waaw.
Ziaral monsieur le maire, nee na mi ngi lay nuyu.
Kan ci?
Monsieur le maire de Pire.
Ndoye Bane.
Waaw.
Moom lim ñu war a wax mooy ndax dëmm am na am amul, bu amee fu ñu ko mën a fekk.
Baan def fi émission dëmm fii guddi, kenn nelawul Sénégal.
Moo tax man la xam na ci, damay bañ a sori ci wax ji rek, ñu bàyyi leen rédaction bi kon.